Waa Légende TV yëpp ak mboolem ñuy suivre li nga xam ne moom moo di chaîne leader yi fi ne yëpp, ñu ngi leen di nuyu baax, leen ñaanal jàmm, di nuyu famille lamb yëpp.
Waaw, ñun di la laaj aussi en tant que aussi kilifa bu mag ci lambu Sénégal aussi, bu ñu limee kilifa yi aussi duñ la si boole. Ñu lay laaj aussi ak ci combat bii di ñëw bu ñuy waaj a indi diggante Balla Gaye numéro 2 ak Boy Niang, ñu laaj ban analyse nga siy def déjà.
Jërëjëf Mouride. Balla Gaye mën na daan diw, loolu dootul wax, mën na daan ku ne. Kon jàpp nañ ne bu fekkente ne favori la ñuy wax, pour ñu jox nit favori sax day jafe, parce que la woon ci Balla Gaye wàññeeku na tuuti, wàññeeku tuuti par rapport ak combat bi ñu seetaan diggante moom ak Gris Bordeaux, seetaan combat bi weesu diggante moom ak ki nga xam ne mooy Bombardier. Dafa mel ni am na lu wàññeeku ci Balla Gaye. Ci biir loolu Boy Niang jàpp nañ ne mu ngi yokku, waaye ni ñu jàppee dafa yokku. Bu ñu xoolee diggam ak Tapha Tine, dañuy jàpp ne fa mu foogoon boppam yeggu fa. Kon retour bi, bu ñu xoolee ñoom ñaar, kenn ku ne am na loo wàññeeku. Bu ñu dajee day doon combat bu neex, mais fooguma muy combat bu gaaw. Man combat bu yéex laa foog ne moom lay doon, ci li ma jàpp ci sama analyse bopp. Combat bi bu yéex laa jàpp ne moom lay doon, waaye am na lool li Gris Bordeaux am ci Balla Gaye, bu ko Boy Niang amee ci Balla Gaye, rapidité mën na koo may ak prouesse technique am mu daan Balla Gaye ci combat bu garaaw. Parce que bu fekkente ne Balla Gaye def na yenn erreur yu mel noonu, wala ñu doorante ba mu xaw a perte tuuti, mën na ko cee jël daan ko, parce que Boy Niang dafa coriace.
Yaakaar nga ne Boy Niang mën naa yóbbu Balla Gaye bu ñu doorante?
Bu baax bu baax, parce que Boy Niang dafa muus, dafa yóotu, mën na daan ku ne.
Mais li ñu gis mu bëre ko Tapha Tine, est-ce que yaakaar nga ne bu ko indee ak Balla Gaye combat bi du neex?
Waa xam nga temps bi ko Tafa may muy xalaat ak yooyu, mën na am Balla Gaye du ko ko may. Loolay différence bi. Temps bi nga xam ne moom la toog di xalaat ci Tapha Tine, naan fii laa koy jaar, Tapha di ko cadré di dem ak moom. Balla Gaye bu ko cadré benn, bu ñu benn benn lay ñëwul, Balla day ñëw fekk si ko. Balla am xamewul mbër mu ndaw ak mu mag, day waaxu ñëw waaxu fekk si la, ngeen bëre ak lu mënti xew di ngeen di bëre.
Nga yaakaar ne est-ce que bu ñu jàppante Balla Gaye du ko daan?
Bu ñu jàppante Balla Gaye bu jee ci côté bëre, Balla mooy am avantage bu jàppante amee. Mais bu ñu jàppantewul ci dugg génn ak stratégie bëre ci ay damier, ci ay sorxo sorxo, Boy Niang foofu mooy gën a am chance su daan Balla Gaye.
Mais gis nañ ne Balla à chaque fois rek mbër mu attaqué da lay jàpp daan la, mais gis nañ nu Boy Niang loolu la gën a bëgg, mbër mi koy attaqué.
Waaw, parce que Balla day liir combat.
Day liir combat te Boy Niang tamit day liir combat.
Day liir, bu liiree xam ne yow mii su ma doxee ci sa kaw ñëw fekk si la, ñëw ñëwoo, damay jël sama initiative ñëw daan la. Te Boy Niang booy dem di ko seeti, boo defulee ndànk rek mën na laa juumloo ci sa ñëwin ba, parce qu'il est technique, quoi qu'on puisse dire. Parce que nag loo xamadi xamadi njombor xam ne gudd nay nopp. Boy Niang dafa mën a bëre, dafa mën nga dew di ko jëli mu xool fa mu lay daane ci sa kaw mu bëre. Mën naa bëri ci sa kaw bëre daan la.
Contre attaque lay def daal.
Contre attaque lay def.
Contre attaque lay def.
Te Balla da lay liir, mën na laa xaar tuuti, boo ñëwulee mu ñëw. Balla ku bokk ak moom bés, boo bëggee bëre, boo bañee di nga bëre.
Loolu am na.
Est-ce que Balla léegi amati na rapidité?
Attention nag, parce que mën na koo liggéey, combat bi des na tuuti. La doon nelaw la mu mel ni da ko perte, mais mën na koo récupérer waat.
Ci li mu jóge woon.
Waaw, xam nga xam na lu mu jóge. Ba mu jógee ci Bombardier, li mu def nii diggante mag Gris Bordeaux fooguñu ko woon bu caaxaan jeexe. Léegi kon diggante mag Boy Niang mën naa liggéey leneen ba la ko rëccoon mu fexe indi ko at ko jëli ko, mooy rapidité bi. Te rapidité bi Balla bu ko amee, attention de, bu rapidité bi ñëwee rek musiba am na.
Waaw. Mu gis mu bëreeg rakam daan ko, mu war a bëreeg magam. Enjeu bi foofu la de. Xanaa doo nangu ñu daan ko rek daan.
Waaw, pression bi mën naa dem ci Balla, parce que mën naa ne kii dafa daan sama rak, kon damay mer ngembu. Mais yaakaar naa Balla Gaye techniquement xelam war naa romb fu muy meree ci làmb bay ngembu. Moo tax foofu boo fa Boy Niang jàppee ne kii daan naa rakk ji te rakk jee gën a doon xale, xëy na moom mag ji damay ñëw raxasu ko, da koy juumloo, parce que Balla du mbër mu ndaw. Du mbër mu ndaw nag mooy ci xel mi, pas ci âge bi, parce que ñoom ñaar ñëpp magante wuñu, dañuy waxante noonu rek. Gis nga nit ak rakkam ay tofoo lañ, ay morom lañ. Kon âge pour man du fa feeñ. Te gis nga Boy Niang bu bëree waalee ni daan naa Sa Thiès rek damay waaxu ñëw de Balla Gaye dem daan ko, waaxu ko daan ko, da koy juumloo.
Parce que Balla Gaye, gisoo benn mbër bu waaxu ñëw rek daw rek songu ko noonu am ci lu la neex, bëriwul de, da nga koy lim muy të. Donc jàpp naa ne loolu du loo xam ne moom la Boy Niang war a bëri.
Mais combat bi, est-ce que foog nga ne Balla war na cee mën a indi poids bi nga xam ne moo war a bëre Boy Niang? Ak ñoom ñaar yëpp, soo leen doon ñaax, loo leen di wax ñoom ñaar seen état de forme yi?
Ci état de forme bi, dama jàpp ne Balla ay nit ñoo ko wër, parce que n'importe qui ci làmb, logiquement ñi koy préparer ci côté physique war nañoo xam lan la manqué ñu indi ko. De gis nga buñ ko indee lu mu manqué mooy rapidité bi ak vivacité bi. Non, kon beneen affaire la. Kon di nga gis Guédiawaye Pikine beneen bu bokkut ak ba ñu doon xale, parce que ñu bëri dañoo yaakaar nag Boy Niang comme moo feete xale, jàpp nañ ne Balla peut-être mooy mag ak ñoomin seen du foofu de. Man gisewuma foofu. Bu Boy Niang bërewaaree loolu, Balla da koy daan. Te Balla bu amee vivacité, waxuma la Boy Niang, day raxasu Boy Niang taxaw ci kanam as Eumeu Sène naan ko kaay yow laa yàkkamte.
Gis nañ Boy Niang à chaque fois saa yu indee poids tamit day am jafe-jafe.